Voilà.
Mais jamono ji moom Ousmane Sonko jàpp na ne fauteuil bi moom fauteuil am la.
Ban fauteuil?
Fauteuil présidentiel bi.
Bee mu toog sax du fauteuil am.
Du fauteuil.
Bee mu toog sax du fauteuil am, waaw, non.
Ok, conseil constitutionnel.
C'est un réfugié parlementaire.
Conseil constitutionnel nee na moom maandu na ci.
Mais loolu yëpp dafa bokk ci li tax ñu war a soppar ñi sunuy institution, yeesalaat leen. Ba Non, mais Ousmane lui-même, il le sait.
Yow jàppe woo ko député?
Il sait qu'il n'est pas député. Il est là-bas pour amuser la galerie. Moom, il le sait pertinemment. Moom moo ko wax di waxoon na ko, waxoon na ne ba pare dafa am lu ñuy wax esprit. Boo ñëwee ci Assemblée nationale, installé guñ la, nga ne démissionné na, tu n'as jamais été député, parce que buñ la installé ngay nekk député.
Waaw, mais bon, suñu loi yi nii la tëggee.
Dafa am ay vide, dafa am yu bëri yu ñu war a raxas, am yu ñu war a defar, yoo xamante ni nit ñi dañuy jàpp ne souvent tout ce qui n'est pas interdit est permis. Loolu mooy porox ndoll yi, dañuy wut ay porox ndoll yu ñuy jaar. Mais am na loo xamante ni pour man l'esprit la ñuy retenir. Et que en démocratie, y a qu'en Afrique, dans nos démocraties, où on doit tout écrire. Am na loo xamante ni gentleman agreement la, c'est-à-dire que dafa am loo xamante ni dañ koy d'accord, mais du règle, du lu ñuy bind. Xam nga nag ñun du ñu ay mala. Xam nga mala, la jungle mooy société yoo xamante ni wala société yu njëkk yi nga xamante ni il fallait tout dire, tout écrire wala tout dire. Mais ñun toll nañ foo xamante ni am na loo xam wax olof sax danaan wax ju egg.
Waaw, ñoo ko moom.
Waaw.
Ok, mais bon, yow sax politique nga, boo ko waxee xëy na am na ñuy sceptique, mais Mounirou Sy toog na fii daal di koy leeral en tant que juriste. Mais ñu bari Que ne Voilà, fi nga xamante ne fa la ñu waroon régler mbir mi mooy ci démission beeg.
Lan la leeral moom Mounirou? Professeur. D'accord naa.
Voilà.
D'accord naa, parce que conseil constitutionnel dafa war a topp mbir mi.
Léegi, Mais ñu bari lu ñu comprendre mooy l'attitude du président de la République ci affaire bi. Lu tax mu bàyyi mbir mi, bon, dénoncé wu ko?
Xam nga président Xam nga man moom dama jàpp ne Diomaye Faye ci boppam la nekk.
Approuvé wu ko?
Diomaye est obnubilé pour un second mandat. Diomaye ci lii la ne mooy dama lay jàmmal nga jàmmal ma, yàqal bu ñu bu kenn yàqal kenn. Du ñu liggéey de, liggéeyuñu réew mi de, waaye ñoom bu ñu yàqalante ci seen biir. Diomaye ci lii la nekk, gisuma ko ci leneen.
Léegi lan la si opposition bi mën?
Non, opposition bi li muy def, xam nga, heureusement qu'au Sénégal on a une opposition.
Elle est trop faible, non?
Elle est républicaine. Def na li mu war a def yépp. Bu dee recours ñoo ngi koy def, bu dee taxawaay ñoo ngi koy def. Lan nga bëgg, lan lañ bëgg ñu def leneen? Mooy lakk, mooy toj, mooy xaste, mooy dénigrante. Am na foo xamante ni man ñaanuma Yàlla ñu egg fa ci politique, parce que jaru ko. Li sëñ Muntaxa doon wax, Yàlla na fi yàgg te wér, dafa doon wax ne yilif àdduna ak li ci biiram jarul benn bakkan di dee.
Jarul benn bakkante, jarul tam bañante ah. Ousmane Sonko nee na da ngeen koo bañ.
Non, Ousmane li nekk ci moom.
Lu tax ngeen bañ ko?
Non, man jàpp naa ne li nekk ci moom lay wax nit ñi. Xam nga d'habitude li nekk ci yow rek ngay jàpp ne moo nekk ci nit ñi.
Yow bañoo ko?
Xalaatuma ko, wallahi lazim, xalaatuma ko. Pour lan ma koy bañ? Mën naa bañ a d'accord ak moom, d'accorduma ak moom, d'accorduma ci ni mu gisee Sénégal. Bokkuñu relation bu ñu am ak Sénégal, bokkuñu relation bu ñu am ak histoire du Sénégal, bokkuñu relation bu ñu am ak géographie ak Sénégal.
Mais waxu ko benn, waxu ko ñaar yoon, nee na da ngeen koo bañ. Une haine viscérale moo ko wax, ñëpp di dégg.
Waaw, mais Waaw, mais Waaw, mais il raconte des histoires.
Wax ko benn, wax ko ñaar.
Pour être vraiment poli, il raconte des histoires, franchement, parce que loolu du dayoom sax moom. Képp ku boot boot bukki la ñuy wax.
Xaj mbaw la.
C'est-à-dire que bu fekkee ne yow yaa yor li ñëpp moom, li ñëpp bokk, dañ la ko dénk, mais yow yaay kan ba kenn du apprécier sa action? Yow yaay kan ba kenn du la wax ni nga xalif généraux yi sax mucc ñu ci loolu ci seen biir njaboot nag laa wax. Ñi war a indi contre proposition ci seen biir njaboot ci lañ dëkk ak ñoom. Yow doo Yàlla, doo yonent, doo xut bu samaan, doo, mais quand même il faut que les gens soient sérieux. Yow nit koo xamante nii nga da nga matadi comme ñun ñëpp. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, kenn laa ci yéen, ba doon permettre même ses collaborateurs ñu koy recadrer. Yenn saa yi sax ku nekkul ak ñoom mu respecté la, parce que bëri na ay adversaires am yoo xamante ni respect bu mu leen respecté moo tax sax mujj gi ñu ñëw ànd ak moom. Donc jàpp naa ne toog ci espace public, rawatina Assemblée nationale, di wax ay xeen ak yu kenn xamul, li nekk ci moom rek lay wax. Li nekk ci moom la jàpp ne moo nekk ci ñëpp. Fii kenn xeenu ko, waaye nag réew mi moom moomu ko, maamam moomu ko. Yaa ngi dégg, kenn joxu ko ci ay ci jëlewu ko ci sang royal ci yu mel noonu. Donc Sénégal ñëpp ko bokk.
Le temps passe vite avec Pape Djibril Fall. Ça se passe comment justement ak Assemblée nationale? Jafe na nekk ci opposition boo xamante ni da ngeen néew ci lim.
Waaw, yenn saa yi ñu saaga ñu fa saaga yu métti nag. Li nga doon wax léegi ci saaga bi, xam nga boo ñëwee ba Assemblée nationale, amoo looy def lu dul saaga, indi ñu indi la ba Assemblée nationale. Man damay wax ne assemblée, nan la nit di def ba nit di wax, nit di ko dagg? Man loolu lu ma yéem la.
Mais dagg bi tamit, yow tamit ngay muñ yenn saa yi nga tànqamlu, mais li ngay sa réaction épidermique yi tamit, est-ce que jotul nga wàññi ko?
Non, damay Loolu du pour député bi de.
Buñ la daggee nga mer.
Askan bi laay wax ne leen gis ngeen ñii ñu leen fi indil ñooñu nag, xam nga, xam naa am na lu ma for as tuut ci communication. Damay bëgg rek ñu dégg ma. Moo tax yenn saa yi ma wax leen beneen bi aussi, Pape Cheikh, lu ma métti la. Ma dem ba Assemblée nationale, yëg ne nit am na fi comportement boo xamante ni du askan wi tax mu ñëw fi. Lii du liñ ko yóbbante askan wi, du lii la koy xam nga ñun ñëpp bu ñu jógee dem foofu, ay ëmb lañ ñuy jox. Ñu yenu ko. Kii dugal ci mbënn mi, kii dugal ci mbay mi, kii dugal ci courant bi, kii dugal ci njàng mi, kii dugal ci santé bi, kii dugal ci cadre de vie, écologie, kii dugal ci diplomatie Sénégal. Loolu yëpp lañ lay jox. Nga indi ko, waaye yow nan ngay tale leneen foofu? Nan ngay tale saaga Pape Djibril? Donte li muy wax naqariwu la, daf la naqari, muñal nga déglu. Man foofu ñoom dañuy wax loo xamante ni dara neexuma ci, mais du ma yëngatu.
Ok, am na benn
Ñoom nag nañu muñ, donte d'autant plus que ñoom lañ dénk.
Bon, yooyu noo ko yooyowul ko, Ousmane Sonko ñëw na, ñoom ñëpp ñu ne Ousmane Sonko du ñëw suñu biir te du nekk numéro 1, ñu jox ko perchoir bi. Ginnaaw loolu ñu arrangé wu seen biir ba jël El Malick Ndiaye mu nekk premier vice-président. Ñoom solidarité boobu ñu wane seen biir, nee nañ amul ci opposition bi. Pape Djibril par exemple, Pape Djibril la quoi, boppam kese. Tafsir Thioye moom tamit dafa bëgg a briller. Keneen, Aïssata Tall jaar fële. Ñoom solidarité bi am seen biir amul ci opposition bi. Looy tontu ci loolu?
Loolu tamit ñàkk a xam ñoom li tax ñu ñëw ci assemblée la wala ñu nekk ci au pouvoir. Xam nga, boo nekkee au pouvoir, ñoom en fait dañu nekk ci ay débats yoo xamante ni très secondaire, résiduel par rapport ak enjeu véritable. Man loolu moom, c'est-à-dire que Pastef, marque de fabrique am fondamentalement waxu picc la daal. Waaw, franchement amul solo. Xam nga loolu ay débat, man débat yi ma soxla dëgg ñoom posé wuñ ko. Débat bu ma soxla dëgg, industrie Sénégal, commerce Sénégal, la problématique de nos terroirs.
Réforme,
parce que je viens du monde rural. Loolu sax du lu soxlaal askan wi fi mu ne. Am na coppite yoo xamante ni mën nga ko indi sans tambour ni trompette, mais lii ñoom dañuy politique. Xeexu politique la ñu bëgg a jëfandikoo ndeyu charte réew mi muy la constitution. Màgg dund ay feebar yu ndaw ñëw jële leen fi. Man nekk di gis ñoo xamante ni dañu mën a jàng, mais très tôt ils étaient obligés ñu bàyyi jàng.